الذي لا يموت والحاضر الذي لا يفوت، القائل في القرآن الكريم: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وأشهد أن لا إله إلا الله علام الغيوب، رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين، سبحانه ربنا الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجامها النجم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا والله حافظه من كل منتقم. ثم الصلاة على المختار سيدنا هو الشفيع غدا في سائر الأمم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي ذوي الكرم. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal. Moo ñu digal lan? Moo ne kenn ci yéen soo amee problème na wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñu koy wax. Mu ne ñooñu nga xam ne bu leen musiba dalee dañuy dellu ci Yàlla, lépp yow la. Ulaa'ika alayhim salawaatun, ñooñu Yàlla na wàccee yërmandeem ak julleem ak teraangaam ak remplacer lu gën li ñàkk, parce que tawatuñ ndax nangu nañ ngërëm Yàlla. Ñu ngi julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne bu dimbale rek Yàlla dimbale la. Yàlla ko jox loolu, Yàlla ne ko koo teg loxo rek ma jàppale ko. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu, Yàlla dimbale ko yawmu Badrin, mu tiit sallallahu alayhi wa sallam, noonu war ko muy ñaan ba kàllam daanu. Benn saxaaba ne ko ñaan bi doy na, sa borom jàppale na. Yàlla ne ko wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Kon ki Yàlla dimbale dëgg dëgg mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ci weer yu mag, muy weeru aj. Jàng nañ ne aj farata la ci jullit bu nekk benn yoon, nga mën ko, attan ko. Walillahi ala naasi hijjul bayti man istataa ilayhi sabiilan, mooy aaya bi nga xam ne mooy tegtal ne ay farata la. Parce que boo waxee ne farata la rek, da ngaa war a indi argument ci Alquran bu wane lii farata la. Yàlla ci boppam moo digle ci Alquran nee ñi nga xam ne d'accord ngeen ak man, gëm ngeen ma, bu ngeen amee xaalis, am wér, yoon wi am yoon, dara dara bu leen dem leen ngeen aj. Kon ñi ku nekk ci yoon Yàlla wax naa yow. Léegi nag leçon bu njëkk ci aj, gannaaw bu ñu xamee ne farata la ci d'accord Alquran ak sunna, ñu bëgg laa jàngal numéro 1 ci aj mooy xeeti aj. Bare nga aj, mais ban aj ngay choisir? Aj yi dañoo bëri. Anwaawul xaj, xeeti aj yi. Duñ ne aj rek nga ne da ngay def aj, mais aj yi ay xeet la. Anwaawul xaj, anwaawul xaj yi, xeeti aj yi ñett la: at-tamattu, al-qiraan wal ifraad. Am na aj bu ñuy wax tamattu. Fa man tamattaa bil umrati ila al-hajj, Alquran yi ne ko tamattu ci xaj mooy lan? Mooy ne boo duggee ci weeru aj yi rek aja ko moom, waaye nag nga boole ci leneen lu aj mooy umra. Xam nga umra moom mën nga ko def ci weer yi, waaye aj dafa am weer yoo xam ne moom la ko Yàlla jagleel. Kon moo ko moom, aj moo ko moom. Waaye léegi nag nga dugal ci umra yow, mooy ku jaay bi ñëw ba Nga xam ne fi nga aj rek lañu war a def. Léegi nag mu def xarmal ne labbayka umratan wa hajjan. Labbayka umratan, mu wax ne maa ngi bëgg a umra ci weeri aj yi. Su paree ba umra bi jeex, mu nekk fa nag moom lépp loo xam ne dagana lu doon ci moom mu dagan ci moom te aj te demul aj. Maanaam diggante umra bi ak aj bi mën na faa sëy jabaram, mën na faa def yi nga xam ne bu duggee ci aj rek bu koy tere. Waaye nag boobaa rey war na ko, wa alayhi hadi. Kon tamattu mooy aj bi nga xam ne mën ngaa ñëw ci biir aj bi ñu permettre nga umra ba sa umra jeex nga watu. Bi nga watoo ba pare nag, lépp loo xam ne dañoo ko doon tere ci aj mën nga ko def. Nga xaar nag, xaar xaar ba aj bi jege si, ba bés ba ñëw, su ko defee nga defaat ne labbayka hajjan. Waaye mais ci diggante bi, diggante aj bi ak umra bi, xam nga def nga fi yoo xam ne nii am na beneen aj boo xam ne bu doon moom la doo ko mën. Moo tax bii mooy tamattu. Man naam daal am na ñoo xam ne mënuñoo xaar, mënuñoo xaar lan, mënuñoo toog diggante bu yàgg ñu leen di tere yenn yi. Mais xaaral ñëw naa Makka, xaaral dama toog, am naa temps. Ah, Arafa jotagul, am naa temps ci diggante bi. Léegi xaaral ma umra, suma umra ba pare ma am soo bopp. Mooy tamattu. Lépp lu ñu ma tere woon mën naa ko def. Su ma demee nag ba mu ñëw jege si, su ko defee man mën naa def labbayka hajjan, ma xaj. Boobu lañuy wax xaj tamattu. Am beneen aj bu ñuy wax alqiraan. Alqiraan mooy nga lëkkale umra bi ak aj, nga xam ne diggante bi moom doo ci mën a def dara, doo sëy sa jabar, lépp lu ñu la tere woon dañ la koy tere. Nga xam ne benn labbayka bi, benn sànni bi ci ngay tiire ñaar, labbayka umratan wa hajjan ngay wax rek armal. Su ko defee boo armalee nag nga def li nga xam ne mooy umra ak xaj, nga xam ne ñoom ñaar dañ leen di toftalante, doo bàyyi dara, mbalaan mi doo ko dindi. Comme li ñu wax xiraan, maanaam dañ leen lëkkale. Waaye nag am beneen aj bu ñuy wax al ifraat. Yow mi bëgg a dem, mën ngaa bàyyi sa xel su fekkee ne maanaam gunge bi gën nga xam ne moom la Imam Malik tànn mooy al ifraat. Xam nga boo xoolee Sénégal suñu mag ñi ak bu doole gi bu Malik waxee rek ñoom Malik dañuy ànd, mais ànduñoo moom ndax turam wala nangam, waaye argument am toujours dafay gën a dëgër. Suñu mag ñi danañ la roy de, leeral nañu yoon wi yëpp, xanaa nga génn seen yoon, mais boo jaaree ci seen route da ngay am ndam. Boo xoolee suñu mag yi Sénégal, Malik yi lañ gën a àndal ci ay waxam, parce que toujours dafay indi maanaam mu ne la ñëw nga ngir aj kay, ifraat rek, ajal rek. Moo tax Malik moom choisir na ne moom aj bi ko gënal mooy ifraat. Dugg naa ci weeru aj yi, aj kese lay def. An yuhrima bil hajji wahdahu mooy ifraat, nga ne labbayka hajjan. Su ko defee nag nga nekk nag, nekk ci biir aj yi, nekk ci biir aj yi ba aj bi jeex. Waaye boobaa ren bi du la war, parce que dugg nga ci weeri jàmbur waaye dugguloo ci keneen. Ñeenti weeri aj yi dugguloo ci leneen, aj kese nga def. Ñu ne su boobaa nag, ah, yow aj yi waru la, maanaam doo rey dara parce que jaxase woo ñaari mbir. Malik nag mu ne man choisir naa ifraat parce que aj dafa métti ak coono yi ci nekk ak programme yi, te du ku nekk rek moo mën a boole umra ak xaj. Ki ñëw bees boo boolee ñaar yi mën naa yàq benn, mën na ca yàq. Gannaaw boo xamee xeeti aj yi nag, mu des nga yéene, parce que danañ jàng ci kanam incha Allah yi nga xam ne mooy arkaanul xaj. Islam dafa am ay ponk, aj bi am ay xeeti aj ba pare am ay ponk, ponk yoo xam ne bu ci benn baax, boo ci bàyyee benn rek du baax, boobaa tabax du dëgër. Bi ci njëkk mooy yéene, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la jàngal ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Booy aj da nga yéene. Léegi fiq mu ne la su fekkee ne nag yow da ngaa yéene ci sa xol ne maa ngi bari aj, waaye nga juum wax umra, ni nga bindalee baat bi baaxul wala ni njaay wax rek nga wax, mu ne ba léegi boobaa yow aj lañ lay jox, parce que islam bi lay wax ne la laa yu'aaxizukum Allaahu bil-laghwi fii aymaanikum walaakin yu'aaxizukum bimaa kasabat quluubukum. Nee na même boo yéenee ci sa xol nga tudd ci sa làmmiñ leneen lu li nga yéene, Yàlla mu ne li nga yéene moom lay jàpp. Man nga yéene ni mu fooree, islam yéene daf ko teg fu rëy. Moo tax premièrement ci aj mooy nga yéene.
Dafa am ñaari jullit ñoo xam ne dañoo jàkkaarloo di xeex, kenn ki rey kenn, ñu ñëw pour attelu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: alqaatilu wal maqtuulu fi naar, ki rey ak ki ñu rey yëpp safara lañ jëm. Gars yi ne ko defal attention sang, ki rey xam nañ ñu ko rey, xam nañ ñu ko yóbbu safara parce que ba rey bakkan, waaye ki ñu rey moom lu ko yónni mu ne yéene moom dafa ko mën a rey. Moo tax yéene dafa foor ci islam. Ñëw di attelu ne ko diw dafa rey suñu bopp. Yonent bi ne leen qu'importe, alqaatilu wal maqtuul fi naar. Luñ jotee mu ne daal dañoo juróom jaasi di xeex ba kenn ki rey na kenn ki, mu ne leen ñoom ñaar ñëpp dugg nañ safara. Xam nga yonent bi waxee ba pare am ñu ko bëgg a tontu, xam nga am na ñoo xam ne ko non, d'accord, ki nga xam ne dafa rey nit, ñun boo ñu waxee ne dafay dem safara, xam nañ ne moo ko yóbbu safara, waaye ki dee yonent bi, parce que ba léegi xamagul pour ñu xamal ne yéen ñu fooree ci diine. Yonent bi ne leen moom dafa bëggoon a rey rek parce que jël na engagement pour rey, taxaw na, jàkkaarloo na ñaari jullit yi jàkkaarloo, kenn ku ne bëgg a rey sama. Laa ilaaha illallah. Xoolal yéen ñu fooree. Ah, mu ne leen ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dugg. Moo tax li njëkk ci jaamu Yàlla yi mooy yéene. Yéene bi su rafetee yëpp rafet na, waaye bu yàqoo ci xol pas ci làmmiñ, bu yàqoo ci xol pas ci làmmiñ, jëf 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 dafa yàqu. Yéene boobu moom la islam di wax ne la képp koo xam ne dangaa yéene def lu baax defoo ko, Yàlla ne la maa la gën a baax ba bind la tuyaaba. Boo yéene def lu baax rek, yéene naa rek def lu baax, yéene naa aj waaye ah xaalis bi réer, yéene naa aj waaye dem naa ba ci yàgg gàllankoor am, yéene naa may diw waaye dem naa ba ci yàgg ah dama bëggoon mën moo. Xam nga ñi diggaate lu bëri, arab yi ñu wax ne dañuy nekk fenkat, waaye déedéet, fekk dañoo xër rek di diggaate. Xam nga diggaate du fen, danaa la defal lii def ma ko, kooku ba léegi yéene bu rafet la. Ah, moo tax aj bi ci njëkk mooy yéene, ci yéene bi lañ nekk ba léegi. Am na koo xam ne boo ko yéenee defal lu baax defoo ko, mu ne diw fen ma, déedéet, islam ne fen de, c'est pas obligatoire. Daf laa dafa yéene defal lu baax, su ko amee def ko, su ko amul Yàlla ne même bu ko def te yéene woon na ko ci xolam ba ay wax ñu ne. Am na ko xam li ngay wax moom xam na ne du ko def. Islam ne waxuma ak ñoom ñi wax ci làmmiñ, waxuma ak ñoom, man mi wax ñi nga xam ne seen yéene rafet na. Yàlla may na ma dara wala yaakaar naa dara, pare naa pour aji, waaye heureusement dem naa, am naa problème ci banque bi, wala gàllankoor dab na ma boo xam ne sharia nee na ma moo gën a nekk obligatoire. Yàlla mu ne ba léegi dinaa la bindal la ma la doon bindal, dinaa la ko bindal. Kon innama al a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Islam di ñu jàngal ne la jullit ñëpp ñu bëgg nekk jullit, al muslim, al muslim, adduna bi yëpp ñu naan al muslim, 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 waaye yonent bi wax nañu leen mooy jullit. Est-ce que jotul ñu jàng carrément lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jullit? Mooy al muslim. Place bu gàtt la, waaye fi mu ne lu bëree bëri mooy ki nga xam ne man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi, koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc nañ ci sa loxo, mucc nañ ci sa làmmiñ, waxoo loo xam ne daf leen di lor, mucc nañ ci sa loxo, signé woo loo xam ne daf leen di lor, defoo loo xam ne daf leen di lor, yëkkati woo loo xam ne daf leen di lor. Su ko defee nag, gannaaw jullit kese dafa jege, dafa jege, kon nag ngay demee gis kale mumin jullit rek yow, parce que am na ñoo xam ne dañoo wax ne amanna, alquran ne leen déedéet, qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum, parce que dañoo ñëw ne ashhadu an laa ilaaha illallah rek ñoo di manifesté wu naa ñun de léegi ay jullit lañ. Yàlla wàccee aaya ci yonent bi sallam ne ko waxal ñooñu ne leen buñ puukareewu, parce que muslim rek yombul. Ah, muslim rek yombul, amaguñ diplôme bu njëkk bi bay am ñaareel bi, nañ wax ne aslam naa bañ jëf jëf jullit. Ah, jullit naka lay jàkkaarloo jullit di ko rey? Jullit naka lay négliger moroomi jullitam? Jullit naka lay loree? Ñun sallallahu alayhi wasallam nag waxam day gàtt, waaye firi na ko ba léegi. Jullit naka lay loree mooy li ñu dégg rek nga raw. Ah, jullit moom la ñu sallallahu alayhi wasallam wax mu ne bëgg naa, Yàlla ne bëgg naa koo xam ne bu liggéey dafay rafetal liggéey, da koy sellal. Moo tax ñu sallallahu mu ne la léegoo-léeg ëllëg ba ca kaw lay jógee. Loroo nit ñi, maanaam teg nga leen ci loo xam ne li ngeen dénk Danañ ko mën a appliquer mu leer. Moo tax hadis di la jàngal ba léegi ne la kullukum mas'ulun, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kenn ku ne ci yéen am na loo xam ne moo ko méngoo te Yàlla moom mooy responsabilité, moom la ko Yàlla di laaj. Mu ne la imaam bi moom lañ dénk jumaa ji, lépp lu fi xew, lu baax lu bon, moom lañ koy réglé ëllëg, parce que moo am responsabilité. Islam dafa organisé wu, sama yoon ñoom amul de. Chef de quartier bi moo signé, ñu ne ko yaay chef de quartier bi, ne waaw, kon lu xew ci quartier bi, lu baax lu bon, Yàlla ne ko am nga ak man rendre compte dem rendre compte ëllëg. Monsieur le maire moo yëkkati loxo ñu watal, Yàlla ne ko waaw, loolu ci de lu xew ci mairie bi, lu dugg lu génn, bu ëllëgee maa yow dinañ ko réglé. Ah, kenn ku nekk ci yéen, ministre bi nga xam ne moo ne ci bureau, Yàlla ne ko bés penc danañ am maa yow affaire, parce que li ma la dénk danañ ci wax maa yow, parce que yaa am responsabilité. Nañ jaar ci jàngale islam, nañ bàyyi xel, nañ déglu islam, nañ déglu alquran, nañ déglu hadis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Li ñuy orienté jub ak itqaan. Itqaan mooy koo xam ne looloo jullit ñi ni gisoo seen mbir. Boo demee si wut keñ bu yàqoo yow la. Moo tax islam ba léegi dina jàngal mu ne même kii liggéey, jox ko payooram njëkk ñaqam di woo, parce que bu amul imkaaniya rek day tere. Ñu bëree bëri li ñu war a fay fay ñëw, moo tax duñ jox seen liggéey xaq, duñ jox xaq li ñu ko war a duñ ko jox liggéey. Ñu bëree bëri danañ leen bale loolu te duñ leen jox bale bu setu ci kan la. Islam moo organisé wu, moo wax ak yow ne la ki ngay liggéey loolu jox ko ay jumtukaay ci zaahir ak ci baatin. Su boobaa nag audit bi ci moom lay dal, waaye su fekkee ne joxoo ko audit bi si ñëw ca kaw lay dalee. Islam ni ñuy fàttali, Yàlla nañ fàttali. Amul benn diine bu gën a respecté doomu aadama bu mel ni islam. Ñi ko song ñëpp dañoo daal, parce que biñ yëree aaya yi dañoo gis ne programme buñ tëral rek fekk islam tëral na bu gën a baax boobu. Alquran rek moo wax ne wala qad karramnaa banii aadama, doo ko fekk ci benn téere. Mu ne ak nag mu ne wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Mu ne doomu aadama, Yàlla ne yëkkati naa ko, teral naa ko ci suuf ak ci kaw, tàggatal naa ko lépp ma bind moo koy jëfandikoo. Am yooyu moo leen di war, fas yi moo leen di war, xar yi bëy yi mooy ray di lekk. Ah, ba pare moom rek laa yónni prophète boo xam ne ne ko demal nga dindi seen coono, maa anittum hariisun alaykum, bëgguma ñu am benn problème. Waaye ñu représenté nit ñi, lan mooy seen liggéey? Yàlla moo ko wax ci xeet bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéenay xeet bi gën, xeet boo mës a génne rek yéen a gën. Kon dëgg-dëgg ñu mel noonu ku leen di négligé sa diine, des ngaa xam lan mooy sa diine carrément, des ngaa xam dëgg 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 lan mooy responsabilité. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke yooyu mag yi. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci wa anna al quwwata lillahi jami'an. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci mboolem tur yi sell yi nga xam ne tuddee nga ko sa bopp, ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan suñu réew mi di Sénégal, ku ñu bëgg a fooyee Yàlla moo ko nangu.
Amiin.
Yaa Allahu yaa Rabbi, problème yi bëri na ci faj mi, problème yi bëri na ci njàng mi, problème yi bëri na ci rey ni ñaa ngi rey def ne. Te Yàlla nee na wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Képp koo xam ne rey nga nit te tey ko, sa siis ci at ci ëllëg mooy safara. Yaa Allahu yaa Rabbi, problème yi li muy bëri bëri gisuñ ko kenn ku dul yow, duñ tawatal jëm ci kenn ku dul yow, parce que mën nga koo réglé. Óolu nañ sa kàttan, óolu nañ sa doole, óolu nañ sa sécurité. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga xool peuple Sénégal ba ci yërmande. Yaa Allahu yaa Rabbi, soxla nañ sa ndimbal, nag ñu ko wàcceel comme ni nga ko wàccee woon Nabi sallallahu alayhi wasallam yow ma bëggee. Yaa Allahu yaa Rabbi, xel yi jaxasoo nañ, waaye Yàlla ko Yàlla nga dalal xel. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngay wax ne la am na aaya boo xam ne yaa ko wax ci alquran, gëm nañ ko, mooy laysa lahaa min duunillaahi kaashifatun. Yàlla ne problème bi kenn du ko réglé ku dul man, ñun gis nañ ko. Yaa Allahu yaa Rabbi, yow yaa wax ne wa xuliqal insaanu da'iifa, doomu aadama mooy ki nga xam ne faible na, kenn mënul lépp. Ku mat 100%, kooku malaaka yi sax Yàlla wax na ne duñ mooy Yàlla waaye mënuñu Yàlla, parce que al kamaalu lillah. Kon nag yaa Allahu yaa Rabbi, yow yaa wax ne ku ma complété rek sa mbir baax, ku ma neex ma may la tawfiix. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu may tawfiix, parce que nit ñi lu baax lañ bëgg, waaye yow boo leen jàppale ci lu baax lañ baax, Yàlla ñu jàppale.
Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu def ñu nekk ni ñoo xam ne buñ tuumalante suñ biir, Yàlla ñu wax ne yow la, waaye Yàlla buñ joxe nit ñi.
Amiin.
Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may imkaaniya boo xam ne lépp luñ soxla ci njàngale bi danañ ko am. Su fekkee xaalis boo manqué, Yàlla, Yàlla ya am nga ko, Yàlla ñu ko may bañ mën ko jox nit ñi ñu jàngale.
Amiin yaa rabbi.
Suñu hôpital yi, su fekkee ne am na lu fa manqué, bu la neexee nga complété ko ci sa xam-xam, ci sa doole, ci sa man-man. Ya Allah ya Rabbi, yow yaa wax ne wa iza maridtu fa huwa yashfini. Gis nga Yàlla dégagé na doomu aadama, ne na ku feebar maa lay faj man Yàlla. Wa yashfi sudura qawmal muminina wa yuzhiba ghayza qulubihim, Yàlla ko wax. Yàlla moo wax ne wa iza maridtu fa huwa yashfini. Dëgg, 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 kii faj mooy yow. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga contrôler suñu hôpital.
Amiin
ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga contrôler suñu xam-xam. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga contrôler suñu sécurité. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg a noot, ku ñu dominer, Yàlla moo ko man ci wallahu ghalibun ala amrihi walakin aksara naasi laa ya'lamuun. Xorriya boobu, liberté boobu nga xam ne jox nga ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ñu ko, am na ñu ko bëgg a fokkari. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla bu ko man. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi ñaan réew moo xam ne kenn ku ne da nga gis sa bopp ne maa ngi ci sama réew, waaye tiituma. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg a fooyee, Yàlla boo ko nangu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke ayyaamul hajj yi, ci barke weer yi nga xam ne weer yu barke la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dee nga ci ndaw, aljanna ngay dugg, ba pare ba nga dugg laale say parents. Kon nag Yàlla ñu boole ci nga xam ne dañuy nangu qadaa ak qadar, parce que ci iman la bokk. Yàlla nee na ndogal yi ñu koy nangu, ñooñu ñoo am iman. Ya Allah ya Rabbi, du kenn gëm nañ ne ni ko bëggee, li nga jël yaa ko moom, li fi des yaa ko moom, su la neexee nga jël yëpp, sa alal la. Ya Allah ya Rabbi, gërëm nañ sa teg, nangu nañ sa dogal, Yàlla nañu yoon comme ni nga xam ne ñu ko waxee, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wax nañ ak yoon yi mu suuf li ma toogee, Allah wa antum على طلب درجة رفيعة والفضيلة.
آمين يا رب.
أمرنا أمرا فلا في جنس، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا الإسراء. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بأعدائنا أعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بأعدائنا أعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين يا رب.
وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.